Mais am na ñoo xam ne tey la seen anniversaire. Ñu commencé ko bésu jumeaux yi, Ibrahima et Moussa, de la part de leur maman adorée Fifi depuis Ñaari Tali. Joyeux anniversaire à vous. Joyeux anniversaire à ma fille chérie, longue vie à toi, santé de fer, réussite totale dans tes études. Beneen anniversaire la bii, bésu jumeaux yi la, voilà. Happy birthday à toi. Joyeux anniversaire à Khady Ndiaye, non, Awa Ndiaye alias Wonita mu Serigne Babacar Sy, caatu yaayam. Longue vie à toi de la part de ta mère Awoba. Happy birthday Ndeye Ami Lay Diop de la part de toute la famille depuis Cambérène. Joyeux anniversaire à Arfan Diao, fils de Maïmouna Konté et de Moussa Diao. Happy birthday à Adama Gaye, Madame Fall, longue vie à toi. On te souhaite beaucoup de bonheur de la part de tes amis et de toute ta famille. Happy birthday à ma fille chérie Ndeye Fatou Sonko, grandie en âge et en sagesse de la part de Tabijou. Happy birthday à Adama Loum, fille de Tata Sadio, toute la famille depuis Kaolack et Dakar. Joyeux anniversaire à Fatou Cissé Ngari, Madame El, que du bonheur pour toi, que de bonnes choses. Joyeux anniversaire à Ngone Thiam de la part de Fatou Kiné depuis l'IPG, que du bonheur. Happy birthday à Bathie Seck de la part de Siragnan. Joyeux anniversaire à ki sa anniversaire la.
Sama anniversaire la. Moom ñu ngi koy ñaanal vraiment Seck, gudd fan, wér gi yaram de la part de Sira Niang. Donc Bàcc, vraiment yow moom dama lay ñaanal la totale, ah, de la part de toute la famille Seck, ah, at famille bi yëpp, bokk yëpp, at Sira Niang, ah, Korma Maysa, ah, yaayu bébé As et tout. Dundal moom anniversaire am nag samedi le bijou.
Samedi la. Kan la? Nu mu tuddati? Ma xam fi ma yem.
Ah, ya Bàcc Seck.
Bàcc Seck.
Waaw, yaa ngi woon ci Bàcc.
Ana Bàcc? Waa, mi ngi nii. Donc joyeux anniversaire à mon bébé Aïcha de la part de la maman de Tata Didi, de Tata Feli et de Tata Fatim et de Tata Thioro.
Waaw, c'est de ma part aussi Aïcha, moom sama princesse. Joyeux anniversaire à toi bébé, tout le monde te souhaite une très longue vie et remplie de bonheur.
Voilà, donc c'était l'anniversaire de Tata Thioro. Ñu eggali ba léegi. Joyeux anniversaire à notre maman Tako Salane de la part de tous tes enfants, c'est également de la part de Thioro Mbar.
Ouais, elle c'est la maman de Nafi Dieye.
Kuma tëb?
Ah.
Sama yaay la, sama Donc joyeux anniversaire à toi mère Salane.
Tëb naa kenn kay.
Ñu lakkal la torop waaye doo ñu may dara. Yow moom benn coup bu ñëwee bu soobee Yàlla dig ñu yónnee 100. Dundal ba doyal, yaayu jaaji ak nene, yaayu mami, yaayu ndey Maguette, macha Allah. Madame Dieye, yow dundal rek, yàgg fi di nekk suñu anti stress, on t'aime très fort.
Joyeux anniversaire à mon ami, mon marabout Ahmada Mbacké, sunu xarit. Ah, ñun ñëpp. Jadid, chérie Jadida, comme ni ma koy waxee. Sophia, sa femme, lui souhaite un happy birthday, toute la famille Mbacké, Kara ak Thioro aussi. Di la souhaiter un happy
ñëpp bébé Khady, ñun ñëpp ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Xam nga dama am ay xarit yoo xamante ni dañu jël sama rakk ji, adopté ko, def ko seen doom, di ko teg ci yoon, di ko jubbanti, di ko jàppale, te moom ak magam Mahfous Mbacké ci la ñu bokk. Donc awuma seen fay, ne serait-ce que pour ça dama leen gën a bëgg ci sama xol. Dundal ba doyal, Mbacké Balla.
Amin. Ahmada dafa baax.
Torop.
Ak borom baax frère am, ñoom ñëpp suñu ay xarit lañ. Happy birthday à vous, longue vie à vous, yal na leen Yàlla guddal seen fan. Joyeux anniversaire à madame Kane Maymouna Sy, sois heureuse ma belle, forte femme et aimable, de la part de ta chérie Astou Kane. Joyeux anniversaire à Dolopi Sicap, sa waa famille ak sa xarit yëpp ñoo lay souhaiter un happy birthday. Joyeux anniversaire à toi mon fils Mohamed Taha Bey. Mooy dernière photo yi Alaaji Malick. Le temps que muy egsi, dafa mel ni amoon nañ perdu de vue aussi, mais seenu ma ko daal, mel na mu ko fàttee dugal. Voilà, donc happy birthday à Mohamed Taha. Deux dernières photos yi. Bey grandi en âge et en sagesse, Yàlla defal def la nga nekk mag bu am iman, ixlaas ak islam, inchallah, de la part de maman. Donc bu fekkee photo bi pare na, ñu xool ko, soog a jàll ci perdu de vue yi. Donc deux dernières photos yi nga xamante ne moom lañ la mujjee envoyé, El Hadj Malick, ndax anniversaire yi moom Chaque jour day gën a yokk rek, ku nekk day yónnee fu ne message ne nañ ma souhaiter un happy birthday. Ça fait plaisir nga toog sa kër di seetaan, ñu jékki-jékki ne la joyeux anniversaire, mu jàll ci télé bi, ñëpp seetaan la, nga kontaan. Donc voilà, Mouhamed Taha mi ngi noonu, yaayam moo koy souhaiter un happy birthday, di ko ñaanal mu nekk mag bu am iman, ihsan ak islam, inchallah. Longue vie à toi bébé. Joyeux anniversaire Astou Kassé de la part de Mami Thiam et de Awa Gueye, ñoo lay souhaiter un happy birthday. Ñu jàll ci perdu de vue yi avant ñuy tàggoo. Bi ci jiitu mi ngi tudd Ibrahima Ba, moom depuis 28 mars la ñu ko gëj a gis 2021 bi. Mbuur nga Ngandigal la jóge woon. Bu nekkante ne gis ngeen ko, mun ngeen woo monsieur Boubacar Ba au 77 679 73 64 wala 76 585 67 08 wala au 78 421 50 59. Donc kii mooy Ibrahima Ba, depuis 28 mars lañ ko gëj a gis ba léegi. Donc waa këram ñi ngi koy wër. Am na keneen koo xam ne waa këram ñi ngi koy wër aussi, moom mi ngi tudd Moustapha Gueye, 30 ans la am. Bi mu jógee këram depuis 2017 la woon, ba léegi ñi ngi koy wër. Cité Lamy Thiès la nekkoon. Donc bu dee gis ngeen ko rek ci diggante bi, xàmmee ko, mun ngeen woote au 78 181 81 86 wala 78 429 422 93 40. Donc Moustapha Gueye, 30 ans la am, réeroon depuis 2017. Ñi réer ñuy ñaan Yàlla niit leen ba seen ay njaboot gis leen, ndax disparition moom dafa bokk ci li ma gën a ragal. Sa mbokk wala sa xarit jékki-jékki rek xamatoo fu mu nekk, c'est très dur. Donc ñi réer ñëpp, yal na leen Yàlla feeñal. Oustaz, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, jërëjëf Bijou, amoon mbégte ànd ak yow. Ajaratu Coro bu baax ni ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, yal na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ziar suñu mbokk yi ñu doon topp yëpp. Man moom xam nga dama xaw a bari ay yaay. Mamadou Mbaye Garmi nee na ma keroog dama laa ñëwee. Macha Allah, ziar ñëpp, ñaanal suñu yaay ji sa àllaaxira, Yàlla xaare ko aljana.
Amiin.
Ak mboolem néewu jullit, yaayu coroog ñëpp rek, macha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla jéggal leen, yërëm leen, xaar leen aljana si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak suñu waajur yu góor yeeg ñëpp ñu jiitu, macha Allah. Ziar bu baax suñu yaay Adja Umu Idrissa Gueye ak yaayam maam Khady Ndiaye, Cheikh Yacine Doucouré bàyyi ñu ngi koy bàyyi xel moom itam, di ko ziar ak Bamba ak njaboot gi yëpp. Adja Mariam Si, madame Sarr, moo ngi koy ñaanal Yàlla moom itam gudd fan ak wér. Adja fi ñaan maam jigéen Ndooy ak sama maam Awa Coy fële sa Yoof fa tabaarakallaahu ak njaboot gi yëpp, Yàlla defal leen sutura, teranga àdduna ak àllaaxira si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ziar tamit suñu lépp fa tabaarakallaahu première dame Adja Mariam Faye Sall, ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla yokku ko sutura ak teranga si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal jullit yëpp, ñaanal sénégalais yëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am xéewal, Yàlla na ñëpp am sutura si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koor gi ñu dëgmal, Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim biisu génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla jéggal ñu, nangu suñuy koor ak lépp luñ ko fi ñaan, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Assane. Alaaji Malick, anniversaire yi dafa am ñaar yu ñu fàtte rek. Happy birthday Mariama Toumbu de la part de Badouli et toute sa famille. Ca kaw a kaw la nekkee woon, gisuma ko woon.
Ma ci benn mbay.
Voilà, ak joyeux anniversaire à Abdoul Wahab Faye de la part de ta chère épouse Madame Faye Fatou Kiné Diouf, ta famille, ta belle famille, tes enfants, tous tes amis te disent longue vie, beaucoup de bonheur. Adja Ombeliko moo ñu ko fi yónnee, suñu sœur boobu. Ban laa ci yokk?
Yokkal ma ci Mimi Ba.
Mimi Ba.
Jigéenu Njaga Seck, oustaz Mimi Ba.
Mimi Ba, joyeux anniversaire à toi.
Waaw.
Tonton Garmi moo la koy souhaité ak kan? Oustaz Ndiaga Seck.
Siraj Malick.
Am na photo.
Dana jigéen
Waaw, mi ngi nii, jigéenu Njaga la, ma nga France. Moom tam suñu soppe la, nee na vraiment bëgg na équipe bi lool. Moom tam ñu ngi ko ñaanal Yàlla na dund at yu bëree bëri.
Amiin, amiin.
Yàlla yokk jàmmam, yokk suturaam.
Amiin, amiin.
Boo ko fekkee Paris ma ngay gën rek, te gën rek am solo.
Amiin.
Kon ñu ngi lay ndokkeel, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Amiin, jërëjëf tonton Garmi, ñu bàyyi la nga tàggoo yow it.
Waaw, xanaa di wax ne rek maa ngi wax ne àddina bi yëpp ci kanam tuuti ci wareef ñu ngi ci déglu sunu mbokk moom nga xam ne mooy Omar Diaw Seck bu Ndaraw, ndax moom la ñu invité, ki nga xam ne kii mooy Eva Tra ak équipe bi nga xam ne moom lay àndal, ñoom Mamek, ñoom Ndoye Bane bu baax. Te Omar Seck Diaw, boo ko dégloo da ngay daf lay am lu bari lu mu lay apporteel ci xam-xam. Te loolu lu am solo la. Di wax ne tamit waa Laaf Pro, ñoom tamit kontaan nañu ci ñoom, ñu ngi leen di ñaanal jàmm lu baree bari.
Laaf Pro.
Di wax ne daal Bijou Ndiaye, di wax ne daal réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Oustaz nag léegi dem na ba ñaanal première dame, jaadu na.
Amiin, amiin.
Première dame bu ñëpp defee ni moom, bu nu wooree rek woor yu baax, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Su koor gi dëgmalee, Daf nuy nemmeeku, dana nu seet. Waaw, nu woor ci jàmm.
Ah.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Macha Allah.
Publiquement laa koy wax, Amadou Mbaye Garmi. Kuy def lu baax, dañu lay wax ni diw mi ngi def lu baax. Dañ cee bokk, mu boole ñu ci. Yàlla mi am jàmm, yàlla na Yàlla yokk jàmm. Maa ngi ko ndokkeel ba di ndokkeel tamit bu baax sama jigéen Dior Diagne. Di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér. Ak Yaamaan Albis mu baax mi. Moom tam maa ngi koy ziar, di ko bëgg, di ko ñaanal jàmm. Di la delloo kàddu gi nag, dox nag incha Allah ce soir. Wëndeel dina tàbbi ci paix ak jàmm. Te jàmm ci mooy jëkk, jàmm mooy mujj. Kooku nag incha Allahu taala ni ko ñëpp seetaan, émission bu mag la ce soir.
Jërëjëf tonton Garmi, bangoon ak jàmm, ñu gisante ak yow ci wëndeelu, sunu émission la. Neex ñu lool, ñu nar a toog seetaan ko. Exidex.
Oui.
Ba kañ?
Déwén incha Allah.
Ah.
Ah.
Sori na di.
Yow leen après kii la, après kii.
Loolu déwén, même année bi la di.
Waxin la rek.
Ah, taalu la rek. Wala jabar ji la.
Ba loolu ma stress nii, yow ma teg stress ah.
Koy taajal xëdd.
Ba moo ma jaaxal.
Bilaay wala sama yaay. Man damay ñibbi nii.
Mais féexal ko.
Waaw bilaay, du ko wàcc nag.
Mais féexal ko.
Mbëggeelam rek ma Man daal sama bu yaay rek ma wóor na dëgg la.
Mère bi.
Non, am na yeneen yu dëggu Dinañ la jël ci après.
Sama bu yaay daal. Xam naa ne daal
Yaay moom, yaay moom. Ak say dex.
Ah.
Kenn du moom ci ndey.
Wallahi wallahi.
Waaye nag taaj xëdd.
Ah.
Ak yaay ça fait deux.
Bàyyi ma xaaraani kër biisu.
Waa, ñëw leen.
Bu ñu defee quartier général ba wàcc.
Waaw.
Ñu dem kër biisu mu tegal.
Waaw, man loolu sawar naa ci.
Waaw, ndax jibi moom sama deret la moom sax, moom wóolu naa ko moom jibi.
Dëgg la de.
Moom sama mbokk la, sama deret la.
Sa mbokk la moom.
Sañ naa ko, sañ naa ko. Donc voilà, Bijou, merci beaucoup. Donc incha Allah di dox daje, di jox gars yi dox daje incha Allah ci biir weeru koor bi rek, quartier général ñu dugg ceeg jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Comme ni ñu ko waxee rek, yal na jàmm yàgg ci réew mi. Ah, ndax jàmm ci la ñëpp xaj. Ku ko mooy loo xamee ni yaa koy may sa bopp. Kenn du la ko may.
Waaye ak say des noo xamee lii.
Ah, yàgg ak mag ñi rek, yàgg ak yéen, di leen dégg, di leen déglu. Ak ay dëgg.
Dama waxtaan ak jaraaf démb. Jaraaf yi sulo yi. Mu ne ma ñëw nañ fi jëlee intérêt, ma ne pour tàbbi ci jàmm. Ma ne ko jàmm jaraaf ku ko bëgg yaa koy jëkk a sàkku.
Dëgg la.
Boo ko sàkkoo nit ñi delloo la ko.
Dëgg la.
Boo ko sàkkoo ci nit ñi doo ko am.
Dëgg la.
Nit ñi dañu war a xam loolu. Koo yéene jàmm te xoole ko bëtu jàmm, dalay xool ci jàmm. Jàmm rek la lay bëgg, mais boo ko xoolee ci leen dalay xool ci loola.
Dëgg la.
Moo tax jàmm am solo. Te réew mi jàmm la laaj.
Wallahi.
Parce que kenn mënu freiner kenn ci lenn.
Dëgg wallahi, ak ay dëgg.
Su nit ñi bàyyi seen bopp ak kii laa wax. Bu ñu tatonewul.
Waaw.
Doo ko may lii, rocc lii, dénk ko lii, bàyyi lii, déedéet, boo ko joxee lépp, kenn mënu la freiner ci dara. Moo tax jàmm am solo.
Wallahi yàlla.
C'est important, bu jàmm boo ko joxewul doo ko am de.
Déedéet.
Da nga koy jox ñu rendre la monnaie bi.
Waaw, wallahi wallahi, c'est important.
Jërëjëf tonton Garmi, chaque jour ñu jàng ci yow lu bees.
Ku ne sama yaakaar dafa tas. Boobu da nga yaakaar
nga tas ay yaakaar. Yonent bi dëgg.
Ku ne sama yaakaar dafa tas. Dafa fekk
nga yaakaaroon ni.
Voilà, donc du nuyu waa Tivaouane gi yëpp, du nuyu sama Cheikh Anta Seck ak sama doom Fat Diagne, sama taaw foofu ca Tivaouane. Sinon pour tenue bi rek mën ngeen woote 77 894 26 68, 77 894 26 68. Di wax sama waa ji Baye Cheikh, namm naa la.
Namm nañu ko.
Ah, namm nañ ko mbay.
Ah, namm nañ ko nag.
Nañu.
Gànn waxuñ ci de.
Lay namm nañ ko mbay.
Namm nañ ko
Namm nañ ko lool.
Man dama yaakaar ne.
Ah.
Ah.
Munu fee manqué.
Man dama sax vol spécial.
Xanaa.
Jet privé.
Jet privé bu jëli koy.
Munu fee manqué moom, namm nañ ko trop franchement. Merci beaucoup Exidex.
Merci beaucoup.
À très bientôt ci Télévision Futurs Médias. Thioro Mbar.
Yes, merci beaucoup. Donc comme tout le monde, xam naa ni bii moom mooy yeewu leen.
Demba.
Yeewu leen.
Xamoo Demba.
Yeewu leen bi mujj avant Ramadan bi pour man en tout cas.
Grand footballeur.
Merci beaucoup, ça fait un plaisir ànd ak yéen ci yeewu leen bi boobu ak léegi. On va se retrouver sûrement après le Ramadan, incha Allahu rabbi. En profiter pour baalu ñëpp ak ñaan suñu borom may ñu weeru kooru jàmm, ñu dugg ci jàmm, suñu borom def ci poche yëpp dara, yal na aajo yëpp faju, feebar yi wér ci barke weeru koor. Ñu woor ak jàmm, wori ak jàmm te fekke ay koor yu bare bare bare, incha Allah. J'en profite pour remercier Soxna Ndour, jumelu Titi, borom établissement Bokk Jom, sama grande sœur, Magu Amsa Linguère Fall, pour ma tenue de ce matin. J'adore, c'est très joli. Teranga yi bari na, merci beaucoup. Di fàttali ne rek ñi ngi itam ci jëfu université bi, parce que xam ngeen ni sëñ Mountakha dafa taxawal ay affaires yu baree baree bari, te bu ci ne suñu koppar war cee dem. Ñun cantaakoon yi tamit ñu ngi waaj, donc ñu ngi war a dem yóbbu jëf ji. Bijou, jox leen ma nag, pouponnière yi jeex na. Jox leen ma ñu dem jox sëñ Sall mu dem yóbbu.
Pouponnière yi tey lay jeex. Bu ma paree ci pouponnière yi rek, lundi ma engagé ak yow ci yëfu cantaak, am benn problème.
Donc sama yaay Fat Si.
Fat Si.
Fat Si, yaay Ousseynou ak Assane.
Alors comme Thioro ni mu ko waxee, collecte de don bi tey la ñu koy arrêté. Donc kuy joxe don tey, wooteel ci 78 196 34 34. Am nañu Orange Money. Actuellement, bu ma calculer li ma fi jot a jot ci don, egg nañ 5 millions. Donc 1 million moo manqué suñu objectif, en espérant que di ngeen activer affaire yi tey pour que 6 millions bi mat. En tout cas, commencé nañ commander déjà li pouponnière yi bëgg. Di ci gërëm bu baax Serigne bu Baara Mbuub électronique. Vraiment, geste bi nga ma defal, nu mu ma touché, mun na ko sax comprendre. Góor gi si Dieng, encore merci. Non seulement daf may may ay don ba pare joxaat ma ne ma lii passé ko bu ngeen di dem. Góor gi, man aw ma sa fay. Merci beaucoup vraiment ñi ciy jàpp ñëpp ci collecte de don bi. Xam naa ni vidéo laa leen di defar, remercier leen yéen ñëpp. Yal na leen Yàlla fay. Yéen ñi ci bëgg a jàpp, c'est possible. 76 mun ngeen ñu woo 198 68 10. Am na Wave, am na Free Money. Tey mooy dernier jour de collecte bi. Bu ko defee, samedi ak dimanche ñu dem yóbbu don yi ci pouponnière yi, incha Allah. Waa 10 ak 11. Tonton Garmi dañuy ñëw di remercier bu baax Baye Modou Kane, Masata ak Massayer Ndak pour tissu bi ak tenue bi. 78, 77 plutôt, 218 00 19. Mi ngi Cambérène ak Massalikul Jinaan. Foo leen fa dem rek mu ñawal leen lu rafet loo xam ne doo leen ko gisati fenn. Yéen ñi ñuy seetaan, ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen baalu ak encore. Baal nañ leen, yàlla nañu Yàlla boole baal. Di ñaan ñu dugg ci koor gi ak bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabil alamina. Yàlla nangul ñu suñu koor ñun ñëpp. Ñuy remercier bu baax équipe technique bi, ñoom Alaaji Malick Tok, ñoom Medoune, Père Assane Libin, ñëpp ñu ngi leen di remercier ñi jàpp ci Yeewu Leen bi ba mu sotti. Demain, Dieynaba Seydou Ba sera avec vous, mais tout de suite bu leen quitté, Poté mi ngi ñëw ak Yeewu Leen plus mu gën a neex.